Africaine. Moom wax na leen ko, diaspora sénégalaise sax, diaspora africaine lay waxtaanal. Donc si la leen joxee rendez-vous samedi, incha Allah, maanaam suba foofu ca Milan, te foofay xew ma nag, lépp foofu lay xewee.
Diouf, foofu lu fa nar a xew suba?
Waaw kay, lu doy waar, lu garaaw moo nar a xew foofu.
Lu doy waar, lu garaaw, lu mel nan?
Lii xew Milan, yaa ngi fàttaliku li xewoon Arena?
Waaw.
Arena bu Diamniadio.
Boobu maa ngi koy fàttaliku.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Lii xew Milan mooy gën a doy waar.
Ah.
Te boo xoolee même bindu bi ñoo ko nuroo. Même bindukaay la. Boo xoolee, mayaat ma stade bi kii Fallou.
Fallou.
Da ngay gis ne même bindu bi ñoo ko nuroo. Arena bi foofu ca Diamniadio, nga gis fii, gis Milan. Lii da boo ko gisee nii, da ngay yaakaar ne peut-être Concert bu rëy moo fay am.
Bu Sénégal la.
Youssou Ndour moo war a way, wala Michael Jackson moo dekki ñëw war a def concert wala lu ni mel. Déedéet, ab woykat ñëw fi de.
Ko fi nar a ñëw?
Homme politique moo fi ñëw.
Homme politique.
Kii incarne changement ci monde bi, waxuma la Afrique, waxuma la Sénégal, kii incarne changement ci monde bi mooy ñëw fii. Waa France def nañ seen réservation bu yàgg. Waa Italie di siis waa France naan leen fii suñu dëkk la. Waa Allemagne ne ñun suñuy bus taxaw na bu yàgg, suñuy métro taxaw na bu yàgg. Nga waa Suède ne ñun vol la ñuy jël. Waa Amérique seen yoon newu ci de, parce que Europe lañ wax. Est-ce que yaa ngi comprendre? Europe lañ wax, Amérique, États-Unis bokkul ci Europe. Waa États-Unis lànk ne dañuy ñëw par force, donte waa Europe la, pour waa Europe la, waa Europe ñoo ko moom. Waa États-Unis ñoom nee nañ dañuy ñëw. Waa Canada ñoom ci boppam ñeneen dañuy ñëw. Waa Brésil, ressortissant, maanaam sénégalais yi nekk Brésil, nee nañ dañuy ñëw. Nga def ne loolu jàmm la.
Ci 5000 places.
Maa la wax loolu. Waa Asie laa la wax ci boppam, ñu bari nee nañ ñoom dañuy ñëw, donte du pour ñoom, mais neen dañuy ñëw fekkee jëmm ji li mu war a wax ak diaspora bi, jëmm ji leen war a présenter waat plan de redressement économique et social, war a waxaat tamit ci vision 2050, wax leen tamit ñoom ban rôle lañ ci am ak lan lañ pare pour def ko ak lan la ñuy appliquer ak mesures yu ñu jëloon, rawatina si passeport yi nga xam ne war nañ ko yóbbu validité ba 10 ans. Aussi ak oto yi nga xam ne 8 bañ yóbboon ko 10 ans. Yooyu yëpp ñoom it ñu ngi koy déglu tamit si consulat yi. Des fois nga soxla am looy lijjanti, du mën a sotte yu ne mel. Des fois nga am problème mu këyit, yooyu yëpp war nañ ko waxtaanee ak jëmm ji di Ousmane Sonko. Moo tax ku nekk, képp ku nekk si diaspora bi, da ngay bëgg a fekkee lu ne mel. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Loolu en tant que sénégalais la, li ma la jotali ma ni en tant que sénégalais.
Du waa Pastef.
Très bien, du waa Pastef, en tant que sénégalais boo xam ne seen premier ministre bu mat premier ministre. Seen premier ministre bu mat premier ministre moo fa war a ñëw, ñoom ñu bëgg a fekkee waxtaan ba, déglu bu baax li mu leen wax. Parce que li mu leen wax luy am solo, luy am njariñ ci ñoom la.
Dëgg la.
Waaye ñoom it am loo xam ne bëgg nañ diis ko moom mu indil leen ci ay saafara. Donc ñooñ dañuy pare pour ñëw. Mais ci boppam waa Italie ci boppam ñoom feesal nañ saal ba pare. Man loolu moo ma ci xaw a jaaxal.
Dina am ñu dul toog de.
Dina am ñu dul toog, dina am ñu dul dugg. Toog day sax day yomb. Dina am ñu dul dugg, ñu dul accéder ci salle bi. Dina am ñoo xam ne mënuñu, duñ mën a dugg ci salle bi.
Mais lam namel nga aussi, namel gi nga xam ne namm nañ ko Ousmane Sonko, parce que gëj nañ koo gis.
Gëj nañ koo gis depuis 2018. Ñenn ñi si ñoom ñu ngi ko gëj a gis depuis 2018, même waa France aussi tamit ak feneen ak feneen. Ñoom retrouvaille boobu dafay am solo, maanaam communion la boo xam ne dafay neex si xol.
Lii la ñu mujjee woon a gisante ak ñoom.
Lii xam nga ne lii yàgg na.
Yàgg na depuis 2017.
Lii yàgg na. Yàgg na. Donc jamono jii nii ak jamono ji bokkul.
Déedéet.
Lii jamonoy combat la woon. Bii mu ngi nekkoon ci digg combat, parce que ay 2017, 2018, yooyu yëpp ci digg combat la Ousmane Sonko nekkoon. Waaye jamono ji nekk nii nii dafa nekk Ousmane Sonko boo xam ne dafa accéder au pouvoir ak fi mu jaar fépp. Léegi fi mu jaar fépp, rawatina dund lu metti, fekkul ñii gisoon ko ci jamono jooñ. Bu ñu ko gisee jamono ji dafay nekk, wax dëgg Yàlla, gisante boo xam ne dafa leen di fàttali lu bare bare, day émotionnel daal ci gàttal. Dina am émotion, dina am émotion.
Tour de famille.
Am na ñoo xam ne li leen fa yóbbu du Ousmane Sonko, plan de redressement bi muy présenté moo leen fa yóbbu, du vision 2050 bi moo leen fa yóbbu, du dañoo am ay problème fii ci réew yi nekk moo leen fa yóbbu. Déedéet, xam nga kan moo leen fa yóbbu?
Li leen fa yóbbu.
Jëmmi Ousmane Sonko.
Dem xool ko doom.
Maa la wax loolu. Am na ñoo xam ne jëmmi Ousmane Sonko jaral na leen, par exemple, ñu jógee Allemagne wala ñu jógee France wala ñu jógee Suède wala ñu jógee Suisse, jógee feneen ak feneen, dagg billet, ne serait-ce que pour gis jëmm jii di Ousmane Sonko, moom jaral na leen ko. Am na ñuy jóge France ñoo xam ne nii la ñuy rombee Macron, seen yoon newul ci Macron. Lijjanti wuñu Macron. Am na ñoo xam ne bëgg nañ jóge États-Unis, buñ rombee, n'est-ce pas, Donald Trump, duñ ko sax xool. Mais jëmm ji lañ amul ci moom sago ba da leen di jaral ñu dagg billet d'avion pour ñëw xool jëmm ji. Maanaam war a taxaw, jëmm ji def discours, ñoom kontaan nañ, seen xol fees na, comme li xewoon fii ci arena bi.
Parce que arena bi, gis nga ni mu feesoon noonu noonu, ñu bari li Ousmane Sonko doon wax, ñoom seen yoon newul ci loolu. Ñoom jëmm ji moo leen intéressé. Noonu la amee tamit si diaspora bi. Moo tax fii dina laaj dispositif sécuritaire bu am solo.
Bu mat sëkk.
Parce que wóorul. Mais en même temps kulu naa nañ bàyyi xel seen bopp.
Mais lan?
Fii kulu naa mënu fee teg tànkam.
Ah, lu tax?
Ay appareils yu détecté lañ àndal, xamuñu lool de. Sécurité Ousmane Sonko dañuy détecté képp ku fa ñëw, xam ne safaan moo la fa tax a ñëw, am nga problème, te kuñ ci jàpp.
Te kon ñu doon waaj manifestation ak yooyu.
Ku ko waaj Mën nga koo téye. Ku waajoon manifestation mën nga koo téye. Bu da nga def ne Ousmane Sonko day jékki-jékki rek ne damay dem Italie, dem nañ dem salle, benn salle bu nekk Milan, nañ fa def foofu rencontre ak waa diaspora bi noonu comme ça nañ dem, te amul benn dispositif sécuritaire buñ jël au préalable, amul manta ne am na ñu fa nekk. Gis nga am na jour si incha Allah suba di nga gis ay civil yoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi, ci biir foule bi la ñuy nekk di xool. Te salle bi rek, tout d'abord salle bi balaa nga fay dugg dañ lay fouiller. Salle bi du n'importe qui moo fay dugg ak yor lu la neex, déedéet. Dañuy xool ndax yoroo benn lenn loo xam ne mën naa gàllankoor nit du dugg, comme ni ngay def stade, comme ni ñu lay def stade. Loolu dafay am.
Jël sa
Mais aussi même bu dul loolu aussi tamit am na ay civil yoo xam ne dañuy dugg ci biir salle bi di xool képp koo xam ne safaan moo la fi yëkkati. C'est très important pour nit ñi di ko bàyyi xel. Moo tax parce que Ousmane Sonko du n'importe qui, du n'importe qui. Ousmane Sonko du n'importe qui. Ñi koy protéger dafa bari. Ñi ñuy gis daa am ñoo leen di gis nii rek, mais am na ñoo xam ne doo leen sax gis. Wala sax doo leen sax xàmmee. C'est très important. Moo tax ku safaan tax a jóg wala kuñ fi digal, ku nekk ci diaspora bi, xaalis tax ñu lay jox alal wala ñu dig la alal ne la demal foofu ca salle ba defal lii wala defal lii, di nga ko regretter, di nga ko regretter amèrement. Parce que salle bi mbégte moo fay am suba si kàttanu Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Mbégte ak xam-xam. Mbégte, xam-xam, communion. Xam naa du neex benn kulu naa nag, du neex kenn. Am na ñoo xam ne buñ sañoon lii du am, mais day am. Am na ñoo xam ne buñ zappee gis ko dañuy toog seetaan ko nag de. Est-ce que xam nga loolu?
Bu baax.
Kul naa yi dañuy toog seetaan Ousmane Sonko ba mu jeex takk si nag. Loolu la ñuy basé wu pour jéem a def yenn manipulation yi, mais dañuy ñoom sax seen xol dafa bëgg Ousmane Sonko. Loolu suñu borom moo ko def. Léegi kooku nag ndaje bi mu war a daje ak diaspora bi, échange yi war a am seen diggante, mais aussi mbégte mi, le fait que ñoom ñu gisaat ko, loolu rek kenn xamul nu mu toll. Loolu rek mënoo koo natt fi mu ne nii. Instant bii jàppal ne am na ñu fay reere salle ba, am na ñu fa nar a reere, am na ñoo xam ne ñoom teel na noo dem ñoom. Am na jàppal ne tey am na ñu fa añee.
Toog di xaar lu jëm suba.
Maa la wax lool. Jàppal ne tey am na ñu añee salle ba. Am na groupe bu ma doon dégg sànq ñuy wax seen bus yi waa Allemagne ak yooyu noonu. Sëñ daam sax maa ngi koy nuyu, moom Allemagne la ne. Ñoom ñu ngi xool xool ne organisé wu nañ ba pare. Dégg naa ñu ngi noonu di waaye départ. Xoolal loolu.
Te dëkk ba nee nañ fees na del.
Fees na del. Am dégg ah dégg am na ñu fa añee tey.
Mbir mi suba la de.
Suba la. Am nañu fa. Xam nga Ousmane Sonko sànq lay door a quitté fee.
Waaw.
Ci Émirats arabes.
Waaw.
Moom avant muy quitté moom salle ba fees na moom.
Lii de suñu borom dong ko mën.
Damay xalaat gars yi mujjee dem ne aéroport lañ koy mujjee mën a defee parce que xajul ci salle parce que Ousmane Sonko nit ñi fiñ ko teg ak bëgg giñ ko bëgg, lii xajul. Man salle bi lii dafa ndaw. Stade yi gars yi di footballé, xam nga suba samedi match day am moo tax. Mais fa lañ ko waroon defee. Stade yi ñuy footballé fa lañ ko waroon defee parce que Ousmane Sonko xajul ci salle yi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko bu doon France xajul Bercy. Bu doon France la, Ousmane Sonko xajul Bercy. Maanaam yow miy jiite réew mi, moom day ñëw yow ci sa réew ëpp la fa population bu ko topp, gën la populaire, ëpp la popularité ci sa réew, ëpp la population, ëpp la popularité, gën la populaire ci sa réew.
Mbooloo.
Yow dala fay fekk yow.
Ñoom kay fi ñu toll xam naa leen ñu commencé gis nii sax jaaxal na leen.
Jaaxal na leen. Waa Milan instant yi ñoom affaire def na leen ka. Xam nga tubaab dafa gaaw a jaaxle.
Si si.
Bu gisee nit ku ñuy toppee nii danaan kii waaw day intéressé wu ci moom. Rawatina nag koo xam ne tubaab yi xam nañ ko ba pare. Ousmane Sonko, tubaab yi xam nañ ko ba pare. Li tax nag ñu choisir Italie, loolu lu am solo ngoow.
Lu tax ñu
Est-ce que xam nga ni Italie ak France dañoo yàgg am problème?
Waaw.
Italien yi duñ làkk français.
Ndax jotee France.
Bokkul sax Seeni langue.
D'accord. Léegi pourquoi ñu choisir?
Avant ñoom ñuy accéder au développement, seeni maam dañ daan dem, n'est-ce pas, France di ñaan luñ xewaloo, français yi di leen dàq. Loolu yàgg na de, ay siècle la ñu leen di dàq, di leen torturer. Léegi nag loolu nag dafa dem ba histoire rattrapé leen ci loolu. Moo tax français yi ak italiens yi defuñu nen. Italiens yi duñ lijjanti daray français.
Léegi nag le fait que France soxla woon Ousmane Sonko, jotuñu ci Ousmane Sonko, ñu dégg ne Ousmane Sonko woote na fële ca Italie, loolu kaa la. Le pourquoi am na lu nekk suuf lu gaa yi bari yëgul.
Lu mu loolu?
Lu bari lu xam ne xew na loo xam ne gaa yi yëguñu ko. Nee naa la États-Unis dañoo wax seeni wax, Trump dafa wax ay waxam, jël aide bi sànni ko ne sa xaj, wax ay kàddoom, wax lu ko neex. Suñuy lion war a dem def stage foofu ca États-Unis, ñu ne may ñu leen visa. Nga dégg tuuti Ousmane Sonko daa war a dem Chine, te ñëpp xam nañ diggante Chine ak États-Unis.
Am na fi yàggul dara.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ouais.
Diggante France ak Italie ñëpp xam nañ ni mu demee. Ousmane Sonko ñu invité ko France di ko xaar, invité ko Paris di ko xaar, ñoom ñëpp di ko xaar. Ñu jékki-jékki tuuti dégg ni Ousmane Sonko, n'est-ce pas, agenda am dafa chargé, mënatul ñëw, waaye dégg nañ ne incha allahu rabbi le 12 wala le 13 war na ko fekk fële ci Italie. Loolu am na lu muy firndeel, am na lu muy wane. Xam nga lan lay wane?
Lu muy wane?
Ok, ne Ousmane Sonko moo koy tey carte gi, moom mooy yor, maanaam moom mooy xool as bi fu mu neex mu placé ko fa. Parce que fu mu koy placé moom la ñuy topp.
Ouais.
Te day xool, gis nga ñaari puissance yoo xam ne dañoo am problème. Ñaari puissance yoo am problème, moom bu leen bëggee am ñoom ñaar ñëpp day dem fenn fi. Bu demee feneen fi, keneen ki day jooytu ñëwaat ci gannaawam. La preuve, bi mu demee Chine, après déggoo États-Unis, Donald Trump invité président de la République.
Ah kay.
Ok, xam nga li may wax ni déggin la laaj. Xam nga nag yaa ngi koy dégg bu baax.
Bu baax, maa ngi koy décortiquer bu baax a baax.
Gis nga bu jógee Ousmane Sonko bu jógee Italie gii nii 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 nii, waa France dañ fi ñëw. Ousmane Sonko bu jógee Italie, waa France dañ fi ñëw. Waa France da leen jaral lu ne fi mu ne nii pour Sénégal ban leen rëcc ci wàllum coopération. Bindal tee. Te loolu liy wan concurrence bi di am nii, li la koy firndeel mooy li Ousmane Sonko démarche bi Ousmane Sonko yor. Ni muy démarché moom mooy tax tey jii ñoom ñëpp dañuy ñëw di njëkkante Sénégal.
Oui.
Ndax lan? Da nga naan ndekete man su ma yorul, su ma nekkul ak Sénégal, Sénégal taxul mu perdre parce que am na keneen ko muy nekkal. Su ma liggéeyul ak Sénégal, man maay mujjee perdre parce que bu dul man mu ngi liggéey ak keneen.
Di keneen. Mbaadu boobu la Ousmane Sonko doon wax naan Sénégal jéeg bu jar la.
Maalo jar na ba pare, nopp nañ ko ba pare.
D'accord.
Sénégal jamono ji ñëpp ko nopp, ñëpp ko nopp. Tey jii xam nga Italie lu daan raar nga daan dégg coopération bilatérale entre Sénégal ak Italie.
Ouais.
Lu daan raar nga daan dégg ñun suñuy jiitu réew ñuy dem Italie. Daan nga leen dégg ay France, daan nga leen dégg ay États-Unis, daan nga leen dégg feneen feneen, mais très rare nga leen di daan dégg ñu naan ñun dem nañ Italie. Léegi le fait que nag liw masta am nga dégg ni Ousmane Sonko dafa am ndaje mu rëy foofu ca Italie, rawatina ca Milan, war faa daje lan diaspora bi nekk Europe yépp.
Ouais.
Bu ne woon diaspora bi xam ne ñoom dañoo nekk, n'est-ce pas, Italie sax nga ne waaw, mais Europe la wax.
Ouais.
Ba pare diaspora africaine. Xam nga Ousmane Sonko dafa dépassé sax mbiri Sénégal, boole na ci diaspora africaine, war a waxtaan ak ñoom ci enjeu yi xam ne ce sont des enjeux yoo xam ne mondiaux.
Africain. Oui.
Xam nga ndax comprendre nga li may wax wala comprendre?
Bu baax, maa ngi lay jëli bu baax.
Léegi ban rôle la ci Sénégal war a mën a am, ban rôle la ci Afrique war a am? Mais dañ koy commencer ci Sénégalais yi ba pare. Yéen Sénégalais yi, yéen ñi nekk fii di daan doole, ban taxawaay ngeen war a am ci plan de redressement bi ñu teg? Yéen ñii ban taxawaay ngeen ci war a am? Waaye bu jógee ci loolu day waxtaane Afrique. Est-ce que xam nga ne jamono ji Afrique bu doon am la Youssou Ndour wayoon, bu ma sañoon Africa benn nit moo koy jiite. Est-ce que xam nga ne jamono ji bu ñu doon Afrique daa am ko ko war a jiite, Sonko lay doon.
Gis nañ ko ca de. Waaw, pourquoi pas.
Bu ñu ne woon Afrique comme niñ def the United States of America, bu ñu ne woon the United States of Africa, kan moo koy jiite? Ousmane Sonko lay doon. Waaw, parce que daf koo mate, daf koo wane, dañ koo gis te ñoom dañ koo jiital ba pare te dara xewagul. Parce que fépp muy bu génnee, saa su génnee réew mi, su waxee ci Sénégal ba pare day wax ci intérêt continent bi. Lu très rare ngoog noonu. Yeneen jiitu réew yi wala feneen ak feneen wala yeneen premier ministre, saa suñ génnee ñoom seen intérêt rek la ñuy wax. Ousmane Sonko day wax ci Sénégal ba pare, parce que balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk, da ngay wax ci Sénégal ba pare door a wax ci Afrique.
Effectivement.
Kon jëmm jooj nag la ñuy xaar suba foofu ca saal ba. Waaye daal na Sénégalais yi xam ne ñun moom ñàkk nañ ku baax ki moom fi mu ne nii.
Ah, lu tax?
Ah, ku baax ki fi mu ne nii fa mu nekk dañ ko fay téye. Li mu tàmmaloon Sénégalais yi fii lu ko raw la ñuy gis fële.
Déet, na gaaw ñibbisi.
Bu fi kenn saa nag, bu fi kenn toog fii nga gis Ousmane Sonko fële mbir ma di neex nga naan fii la ko waroon defee.
Nga naan ñun dañ koo namm, dañoo namm. Xam nga ñoom dañoo am, est-ce que xam ne ñi nekk fi dañoo namm li ci Ousmane Sonko?
Waaw.
Sonko kañ la gëj a def show? Kañ la gëj a wax?
Élection législative yi ba tey.
Waaw, Sénégal yi fii ñi fi nekk ni dañoo namm lool ci Ousmane Sonko.
Effectivement.
Dañ koo namm bu baax a baax a baax. Léegi nag le fait que nag loolu nga war koo gis Ousmane Sonko war a def lu ni mel foofu ca Milan. Te Ousmane Sonko rabam yi saal lay bañ.
Dëgg la.
Dafa am ay rab yuy bañ saal.
Waaw, ndax keroog
Bu nekkee ci saal loolu beneen mbir la. Yàlla bu mu am podium, bu mu am strate nag, ba Ousmane Sonko yéeg strate ba taxaw ca kaw, comme na mu defoon arena.
Arena ba.
Moo maanaam boobu la kulunaay gën a deewee. Parce que boobaa di nga dégg ay révélation. Dégg, jàppal ni suba ay révélation di nga ko dégg.
Comme bu ci ma doon ma bind.
Waaw, gaaw a bind nag. Suba incha Allah di nga dégg ay révélation ci ay dossier.
Comme ban? Ah, dinañ amaat leneen lu bees.
Maa la wax lool.
Lu yees ci dossier.
Maa la wax lool. Suba di nga dégg ay révélation.
Kon nañu fas Waaw.
Suba. Ñiy daw, ñi xam ne yoon da leen war a woo, ñu daw dem, daw dem bitim réew ak yooyu noonu, seen dossier di nga ko dégg suba. Ñi jàpp ne rëcc nañ te rëccuñu, di nga dégg kilifa gi dina ci wax.
Mënoo ca
Ñiy daw jàpp ne rëcc nañ te rëccuñu, di nga dégg kilifa gi leeral leen ne am na ñu nekk ci biir dëkk bi, nañ waajal seen bopp, am na ñu nekk ci aux alentours, nañ waajal seen bopp.
Kon daal suba nañu jël suñu carnet ak suñu stylo toog.
Maa la wax Lool.
Noté.
Suba di nga dégg ay révélation yu am solo.
Après di nga déggaat ay plateau.
Dégg, waaw, loolay créé waat yeneen plateau. Moo tax ma lay faral di wax na Ousmane Sonko mooy actualité.
Dëgg la.
Parce que moom mooy créer l'actualité ba pare bàyyi leen fa ne ci leneen.
Yaa ma ko doon wax keroog.
Waxoon naa la ko keroog, néew naa la daa def remaniement, bàyyi leen ñu ciy wax. Mu dem Émirats arabes, nekkaat foofu doxal Émirats arabes, ñuy waxaat foofu, mu bàyyi leen fa war a dem fee ci Italie. Léegi Italie googu noonu nag lay def li muy def, rajaxe foofu, toj foofu, bàyyi kulunaa yi ñu am ci lenn lu leen ci xaw a metti. Si loolu la ñuy nekk di ci tardé nag. Ousmane Sonko jóge ci loolu nekkaat ci beneen monde de développement. Buñ ñoom buñ amul maxaama pour mën a tolluwaay boobu ñu mën ko yëg, parce que duñ mën a am xam-xam boobu noonu, duñ mën a am tolluwaay boobu noonu. Tolluwaay boobu suñu borom daf koo def ci moom kase nag. Fii histoire politique bu réew mi, Ousmane Sonko fa mu yegg ci temps boo xam ne daanaka yàggul noonu, amul kenn koo xam ne mas na fa yegg.
Amul ko fa mos a yegg.
Boo nangoo nag day tax mbir mi Day oyof ci yow daal, waaye boo nangul nag mooy metti ci yow.
Day oyof ci yow. Mooy diis ci yow.
Jàpp, da ngay am problème xol daal.
D'accord.
Na ko gars yi nangu.
Kon daal suba mën nañu xaarandi ay révélation jóge ci ilimaanu jëwriñ ji, daal di dikk ci ñun ñii nga xamante ne ñooy askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofee ca ndaje boobee. Juriste ju Cheikh Tidiane am na solo bu baax, amati na solo sax laay wax. Donc dañuy.